Waaw, non, sama gars yi, yéen ñëpp, sama gars yi, Choumi mi ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Et que j'espère que ni sama vidéo bi fekk na leen ci jàmm. Encore une fois, sama gars yi, may continuer di leen rappeler, yéen ñi nga xamante ne yéen door a teew ci page bi, neen Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri yéen a ma gën a xam, sama gars yi, Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew, mais aussi des fois damay waxtaanee ci série Even Prod. Waaw, kon képp koo xam ne rek, sama gars yi, li ma def intéressé na la, s'il vous plaît, Choumi mi ngi leen di ñaan ngeen dugg ci biir page bi, ngeen abonné. Soo leen abonné pare, bu leen fàtte activer cloche de notification bi. Waaw, ñu waat fi rek ñu waxtaanee ko. Ñu ngi ci série Bété Bété épisode 19. Ñu ci bëri seen gis ngeen guddi yi fan la série bi toll. Suñu duggee kër Père Ndiaga Thiam, su ma juumul, foofu la suspense bi nekkee sax, diggante Père Ndiaga Thiam ak sunu mère Khoudia Thiam. Gis ngeen épisode bii passé, seen doomu jigéen da Thiam dafa ñëw di waxtaan ak yaayam, parce que yéen ma gën a xam, depuis Père Ndiaga Thiam takk deuxième daamam ba léegi ñu ko yóbbu ci kër gële quoi. Te fay mu ko yóbbu, ñun ñëpp gis nañ ni moo gën a bakkane fuuf seen kër gii nii ñu yeewoo. Waaw, dem Anchumi moom, man j'en suis sûr que ni que loolu noonu ça va créer des problèmes ci biir famille bi quoi. Man loolu j'en suis sûr. Waaw, suñ jugee foofu noonu, ñu dem kër mère Issa Ndiaye. Gis ngeen ni guddi yi kii di Dieynaba Thial ak kii di Juma Thiam, ñoom ñaar ñi ngi souffrir ci biir kër gi quoi. Te loolu lépp yéen ñëpp xam ngeen ni sunu mère Issa Ndiaye la quoi. You know what I'm saying? Mais daal ak luñ ci mënti am rek, sama gars yi, ñëw fi rek ñu waxtaanee ko. Choumi TV di leen rappeler encore une fois bouton j'aime bi, yéen ñi seetaan, ne leen sama gars yi, s'il vous plaît, bu leen ko fàtte bés. Ñu ci bëri seen gis naa ne yéen a ngi ci lu ci bëri. Su ma dugalee vidéo, da ngeen di aimé, da ngeen di commenter. Choumi TV di leen remercier ci loolu. Waaw, ñu at fii rek, sama gars yi, ñu waxtaanee ko épisode 19. May leen ma fii rek, ñëw fii rek ñu waxtaanee mu gaaw.
Waaye tey ban intense laa war a choisir sax? Sama cuuraay day bëri ba damay am embarras de choix. Te naa def étreinte maternelle mi wala déedéet? Tey naa laal émeraude céleste bi.
Ah léegi sûrement lii moom Sama gars yi, ñëpp a tuuti sûrement lii publicité rek.
Émeraude mi.
Romb naa ko.
Lamine, lan nga fi def?
Doon génn kër gi, xet gii moom may indiwaat. Ay mbay, doo bàyyi li ngay def. Waxuma la néeg bi, waxuma la kër gi, mais xet gaa nga ba poste courant.
Génn si lii nga nekk.
Ay, ma wax, déglu ma. Li ngay jaay jonge léegi, damay may kuddu gi ma mokk.
Sa ay jeex na.
Doo may ma jouer ay prolongation.
Xam nga man nag lii laa bañ ci yow, saa yu suñuy match waree tas rek ay xeex a koy tas.
Déet.
Te tey nag bugguma benn coow. Fan nga aaye sax?
Fale ci mu xeey.
Rombo kenn ci buntu kër gi.
Yaay, lan la fa may laaj ko?
Pape Seck, rombo kenn ci buntu.
Yaay, man kese maa fi nekk, kenn bu lan la.
Kay toog balaa nit ñi ñëw yow tamit nag. Papa Seck, waxtaan nga ak Salimata?
Dégg ma.
Liñ la wax keroog, waxtaan nga ko ak Salimata?
Man su ma ko xalaataan ni si damay tiit. Yaay, keroog amul lu ma dajul sama biir néeg. Man si néeg bi nee naa la màbb rek la deful. Yaay, Sasa damay rek laa ko. Yaay, Sasa toj néeg bi.
Mbaa yëg nga ni li nga def noonu la.
Waaw, yow man moom, man bi ci njëkk rek mooy man je ne suis pas d'accord sax ci deuxième femme bi ngay jéem a takk nii. Ñun ñëpp gis nañ sacrifice ci xale bu jigéen bi def. Xale bu jigéen bi dafa sacrifié wu lu yàgg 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 lépp nekk ak yow, bro. Mais yéen an ngeen dugg ci biir néegu sëy bu problème amee, da ngeen jéem a trouver solution. Mais lii nga bëgg def nii comme solution, ce n'est pas une solution, man. Te li ci gën a graaw mooy bu fekkoon ne sax da ngay dem takki feneen laa amul problème, mais nga dem naan da ngay marié Oumy Mbaye. Ñun ñëpp xam nañu que mënul gérer Oumy Mbaye, parce que yow ak Oumy Mbaye mos ngeen am jaar-jaar sûrement ba fu ñuy mujjee Oumy Mbaye moom mooy sa seytaane quoi. Mais nga ñëw léegi bëgg blâmer, bëgg jël problème bi yëpp naan da nga koy jéem a blâmer quoi.
Yéen ngeen di nga takk Umu.
Yaa wuy ma, xam nga yow sama waaye. Fi mu ne man ñu ñaan gumba tal na leneen lu tëbi teen. Yaay, man fi mu ne nii taluma benn problème ngir Yàlla rek. Loolu maa la ko ñaan. Wax boobu moom na nga ko teg suuf. Taxuma tey, taxuma suba, taxuma gannaaw suba.
Sax jéem a dugg
Mbaa yëg nga ni Seck maa la gën a jeex xol, ndax xale bi damaa yëg ci kaw toog wax ak moom, jox ko sama kàddu ni ko wujj du la mës a fekk si fii. Kon su ma toogee ba décider lool rek, xamal ni jaaxle laa. Te ñàkk pexe nag pexe la ba dem ci suuf bàmmeel di ko déey. Kuy def loolu xam nga ne ñàkk nga pexe. Xale bii bu ma sañoon du ma jàkkaarloog moom mukk. Wujjam dina ci kër gi ma yeewoo ci kër gi, ndax maa ko waxoon te sama kàddu dama koo fonk. Waa Seck, su pexe amul nag, bu sam pexe jeexee nag.
Yaay, c'est ça li mu doon wax gëmu ci.
Problème man Choumi, sincèrement man loolu laa gëmul quoi. Man dama gëmul ay ñàkk pexe yooyu noonu. You know what I'm saying?
Ñun ñëpp xam nañ li ko dal ni yëfu mystique la, mais Sénégal amul kenn kuñ fay def mystique boo xamante ne mënul am solution. Loolu amul fenn ci àdduna bi. Lu la mënti def ci àdduna bi, y a une solution. Yéen a jéemul, yéen a jéemul. Ngeen jël doomu aadama bi, doomu maanaam naa sax doomu aadama bi, ngeen jël doomu jàmbur ji di ko bëgg souffrir loolu nii quoi.
Dara, dara, dara.
Ndox tuuru an bàq des. Ma ne déedéet, naa rootiwaat. Damaa bëgg a rootiwaat ngir ngeen am jàmm. Jàmm jooju ngay wër laay wër. Takk gi li mu mën a defar dafa bari. Dina defar sama digganteeg sa nijaay, defar sa digganteeg sa nijaay yow. Dina tax sa jabar wér, dina tax sa jabar am jàmm.
Alhamdulilah laay wax.
Baaxu bi di woon démb moo tax tey nga ñëwee nii.
Waaw, bokk na ci nag.
Moo bëgg nax.
Ndee naxuma la. Xam nga tey jii borom kër bu jëkkëram bu xëyee di dem bàyyi ak jabar bi mer, loolu baaxul. Il faut ma jaar fi xool noo toogee, mais gis naa ne retrouvé waat naa sama ami mbay. Lii laa doon xaar ci yow. Te wax ji démb nag li muy doy waar yëpp dafa am côté boo xam ne moom danga ma fee marqué. Mu yow pare nga pour jox ma doom pour ñàkk sa bakkan. Bébé, loolu rëy na de. Et puis danga ma mise à jour parce que li nga sentir ne dama laa abandonné, loolu daf ma marqué. Dama nekk di rattrapé.
Man c'est que nag man su li ma gën a gis sax, raison bi gën a waral mu loolu, ñëpp xam nañu société sénégalaise bi la waaw. Société sénégalaise bi moom, boo fay dund yenn yi moom, yow sa bopp mun naa ne da ngay dem ba un moment boo xamante ne da ngay bëgg sax yow nga génn àdduna, you know what I'm saying, pour jox leen ñoom lu ñu bëgg, parce que tellement pression sociale boobu noonu doo ko àttan quoi. You know what I'm saying? Ñun ñëpp xam nañ ni jigéen bu nekk ci biir néegu sëy, bu bëggee am doom mënta am doom, dañ koy gaafal. You know what I'm saying? Te ñoom sax duñ jéem a xalaat ni peut-être jëkkëram la. Je ne dirais pas que fii situation bi jëkkëram la, mënul doon jëkkëram, jëkkër ñu leen aru ko. You know what I'm saying? Mais juste pour vous dire rek ne leen dafa diis quoi. Sénégal dafa diis trop. Soo fa nekkee ci biir néegu sëy mënoo am doom, non, société bi dañ lay diaboliser man, dañ lay diaboliser. Yow ay dem benn instant sax dootoo bëgg dund. Sûrement loolu gën a war a mu bëgg sacrifier life am nii man. Allez, ñu avancé lii, déglu fi.
Ci xalaat rek la yam. Li ma gis mooy am na beneen def-def bu nekk ci ginnaaw bu gën a xóot.
Ah, sëñ bi, wax bi rëy na de.
Waaw, li ma la wax sànq rek, saafaraam mi ngi fii. Te saafara soosu nag doy na waar lool te yéeme na nag.
Sëñ bi, loo ma ci wax ma def ko. Nañ na ci jàmm rek. Sama njaboot gi nañ na ci jàmm rek.
Ah, xam naa ne li ma gis daal, ku góor ki, ah, foog mu jaxasoo ak beneen jigéen de.
Subhanallah. Waa sëñ bi tamit nag, jaxasoog beneen jigéen ban façon jaxasoo? Loolu kay mooy Yàlla nag, te loolu baaxul.
Ah, man daal jaxasoo rek laa wax, waxuma mooy Yàlla, waxuma dara, jaxasoo daal laa wax. Su fekkee mën ngeen a lijjanti seeni pexe ba takkal ko beneen soxna, su xasee jaxasoo ak soxna si, moo xam day fase, moo xam day def leneen, waaye moom lii pour mu dañ foog mu jaxasoo ak beneen jigéen.
Ah, kon sûrement li, oh boy, situation bi danaa gën a compliqué quoi. Kon ñoom sûrement li moo gën a waral, parce que man affaire bi c'était vraiment étrange quoi. Ñun ñëpp xam nañu suñu daaru mi, suñu mère daaru mi dafa bëgg Sacha quoi. Sincèrement mosul bëgg lu ko metti, mais ma ñëw tey nii rek jékki-jékki rek gis ko nii mu bëgg forcer Paco une deuxième femme, c'était vraiment étrange ci man. Ah yeah, c'était vraiment étrange ci man. Mais su fekkente ne lii mooy solution bi moom, waaw, mais il n'a pas le choix, il n'a pas le choix. Bu fekkente ne après dañuy nekk ñoom ñaar, bu waree divorcer mu divorcer. Mais man li may wax rek mooy ngir Yàlla bu leen ko jéem a may Oumy Mbaye quoi, sinon di ngeen yàq xol Chacha moom. Sincèrement, te bis bu xasee ba sëy ak Oumy Mbaye, ñun ñëpp xam nañ sëy boobu noonu dootul mës a tas. Ñun ñëpp xam nañ sëy boobu noonu saay dootul mës a tas. Te man su mi j'en suis sûr que ni même su ngeen ko mayee une deuxième femme, su fekkente ne du Oumy Mbaye, même su fekkente ne dafa metti Chacha sax, ñun ñëpp xam nañ sama gars yi du ko metti yenn metti yi quoi, nit du ko mën a digérer. Mais fi ngeen bëgg dugg foofu moo dul baax. Man je suis là d'accord, mais su fekkente ne lii mooy solution moom, je suis parfaitement d'accord quoi.
Léegi bu takkee beneen soxna, dama koy indiwaat wala danga koy jox lu mu sangoo wala lu mu raayoo?
Déedéet, loolu sori na. Gis nga ndox mi nga tiim, leeral na lépp. Gis nga bu ngeen defee li ma leen di wax, ki ko defoon mooy ñëw ba ci moom leeralaat lépp nag jant.
Sëriñ bi loolu la.
Lii la ma wax.
Yaay, bu ñu xool ngir Yàlla bul jël yow di ko def sa bopp di ko gëm. Yaay, yooyu moom ngir Yàlla bul ci sax basé wu. Man nee naa la man takkuma tey, takkuma suba.
Aba Seck, gis nga sa ngor gii nga am ci sa digganteeg Salimata, ci man mii nga ko nàmpe. Su ma amoon lu ma gënal nga toog ci Chacha, ndax boo duggee ci toolub jàmbur bu la fa borom fekkee gàcce la lay indil, te gàcce taawam jëf ju ñaaw la wala tasu mbokk, te bëgguma mbokk gi tas sama diggante Fodé di tas.
Ah, c'est que mais nag yow il faut nga xam benn affaire.
C'est que il faut que mère bi xam benn affaire mooy moom dafa nekk nii di jéem a sàmm kóllëre digganteem ak Fodé Mbaye, alors que Fodé Mbaye li mu def moo gën a yées fuuf. Li mu defoon moo gën a yées fuuf. Ñun ñëpp gis nañu ko, Fodé Mbaye dafa ñëw def leen rejeté quoi, yéen def leen rejeté. Ñun ñëpp gis nañ loolu. Sa doom nekk ci kaso bi, Fodé Mbaye taxaw ne nañ ko tëj ci biir kaso bi. Waaw, mais yow pourquoi yow nga nekk daan da ngay sóoraale Fodé Mbaye? Fodé Mbaye ay doomam la gën a lijjanti. Kon léegi yow jéem a lijjanti situation doom rek. Sincèrement man Choumi li ma gis mooy da ngeen bëgg sacrifier xale bu jigéen bi quoi. Si c'était lay drôle, si c'était loolu lay drôle, c'est que moom déjà li mu sacrifier moom rek dafa bëri, ngeen bëgg cee dolli moom bëgg koo sacrifier moom. Waaw, mais sincèrement loolu day difficile, ah, day difficile trop.
Dama la koo ñaan rek Sekk, dama la koo ñaan rek Sekk nag, te bëgg nga may ma ko.
Comme da ngaa ñaan, waaw baax na, mais dama ni pour annoncer c'est ça, man ne ko jabar loolu moom yaay bu yëgoo nga sol say daal du yëg naan nga waxu ko.
Kan?
Yaa man dinaa jàkkaarloo César di ko.
Man dinaa jàkkaarloo César naan ko Salimata naan ko takkal nañ la wujj man.
Imagine yow César moo xam ne Oumy Mbaye laay takk. La
Yeah, sincèrement loolu moom mënul nekk quoi. Kii mën ngeen ko sax rey man, mën ngeen ko sax rey. Kii xale bu jigéen bi lu mu dund dafa metti quoi. Te man Choumi yéen ñi may sax yàgg ngeen ma dégg ma koy wax lu ci bëri. À chaque fois dama ñëw di ko wax, chaque fois dama naan saawaay kii lu mu souffrir ci biir série bi gisuma kenn ku fi souffrir fii. Mais ngir Yàlla saawaay jëm leen ngeen noppal doomu jàmbur bi. Kii instant yi su dundee beneen souffrance ci biir série bi mën na fi sax jaaree génn àdduna men. Man Choumi je suis d'accord, bu fekkente ni lii mooy tax nigga bi wér, je suis d'accord. Mais soo leen koy takkal jabar, dem leen ngeen takk jabar feneen, mais bu leen ko takkal Oumy Mbaye. Sincèrement bu leen ko takkal Oumy Mbaye, jéem leen ngeen góorgóorlu mu am jëkkër feneen. Man Choumi mënuma comprendre sëy mbokk yi Sénégal quoi, sëy mbokk yi rek ay indi problème yi bro.
Sa jabar ji loo mënul ci moom, man war naa koo mën a mën ci moom nag. Man mii sa ndey nag te jàkkaarloo woon ak moom wax wala mën nga bëgg a tiiñal.
Sama lépp nga, waaye loolu moom du man du ma ko def.
Waaye bul ko mës a def.
Baax
na moom d'accord ma ak mère bi quoi.
Dinaa wax ak moom.
Ñu jéem a avancé.
Maa dem choisir samay meuble, choisir samay tapis, choisir samay télé yëpp def ko en
Kon yow daal kaf nga ba def ko.
Lan laa def?
Yow kaf nga ba képp paa bi nga ne dangaa toog di sëy nii. Wuy ma, man ak yow xam nga ne xamante ne yow paa musul bokk ci sa góor.
Oh yow nag yow yaa compliqué. Waaye léegi changement du am.
Wax ji bu mu neex ba yow li ngay wax ni dugg mënul dugg sama bopp. Wuy ma, paa moom bokku say góor nag.
Wax ma rek leneen lu ma mën a dégg yow tamit. Xam nga tubaab bi sax wax nañ ko. Seuls les imbéciles ne changent pas. Yow gis nga homme princesse yi nekk ci biti. Des fils à papa, des fils à maman yu réew ba dof. Xam nga yow nga ci expérience, dañ lay dóor toj sa R4 di la saaga ci biir nit ñi, yónnee la ay vocal, sa àdduna di yàqu. Yooyu nag man moom franchement nag mënuma ko
Waaye ñun ñëpp xam nañ yow da ngay sóob rek. Ñun ñëpp xam nañ la moo la dugal ci biir sëy bi. Sûrement sax yaay jooju noonu dafa bëgg defante rek quoi. Man Choumi j'en suis sûr que ni nobo paa bi quoi, j'en suis sûr.
Doo bàyyi loo wax rek eh bàyyi
J'en suis sûr que
ba sama der.
Ba ma laa la wax.
Ku ma ñoppati sax.
Léegi yow kan laay waxal? Man yow laay waxal. Léegi sama wax ma lan la ci indi ak sama problème.
Mais benn la di maa yow benn lañ.
Loolu c'est du passé non? Lan lañ ciy waxaat?
Mais couple la, couple couple la rek.
Dimbali laa wax.
Waaye léegi ñu avancé séance bi tuuti fii xool fii lu xew.
Waa ki ñu Idrissa Ndiaye.
Ramata. Ramsès.
Naka jekk ba mu la séenee laa xam ne yow la.
Mais non.
Ay yow Idrissa ngi nii.
Mais ça fait longtemps.
Oui, ça fait très longtemps.
Tu n'as pas changé.
Dégg nga.
Du tout changé wala.
Ça va bien.
Ça va tranquille depuis Charles de Gaulle.
Billaay yow depuis école ndeysaan.
École bu neexoon.
Te métti.
Te soof. Kenn du woon problème lu dul suñu prof histoire ba moom rek nga bañoon, monsieur Ndiaye.
Billaahi monsieur Ndiaye moom bu ñu ma ko woon support ak ay dàllam.
Dàllam yu gudd. Patte d'éléphant.
Nga dem dàll lay sal.
Ay afro. Non.
Prof bee bizarre woon.
Yaa ngi fàttaliku ba mu ñuy nettali histoire.
Ndeysaan.
Naa ñu ay si c'était pas les noirs, ah Hitler taxawu, ah brosse sikkim bi. Ma ne ko monsieur, mu ne ma oui, ma ne ko xanaa daa fekkoon guerre boobu yow.
Da ngaa musa terrible.
Mais non.
Ah ok, mais bu la jéem a góorgóorlu nag ba indi fi nag pour ñoom ñaar jéem nobante fii quoi. Parce que ñun ñëpp xam nañ ni Jojo instant yi mu ngi ci ay projet de mariage. Ay man waa Even Prod jaaxal leen quoi. Sûrement dinañ fi jéem a créer fi benn affaire fii, Ramata mii naan day jéem a nobante kii te sûrement Jojo xamul woon ni que Ramata ci diggante bi jot na fi jaar que ñoom alkaali et tout quoi. You know what I'm saying?
Batteur bu mag nga woon classe.
Mais c'était bien quand même.
Ay yow, ça fait plaisir ma gis
Oh là là.
Ndax moom kër gi ma dugal nii, xale góor bu ñu la takkee, xam fan lañ lay dugal? Gis nga sama óolu salle bi ni mu toll, ci lañ lay créer chambre à coucher, créer la ci appartement ak toilette, fooy wër di mbëkk ba pare teg la fitna bu amul fenn. Dugal ci Mu gën ci yow.
Ndeysaan. Ah wuy ma, man bàyyi ma nii, maa ngi baax de. Te yow gis nga affaire pukus boobu ngay wax, dangaa teel a fecc rek, waaye gis nga ñu dugal la ci pukus bu ñu tabax tabax bu dëgër te yàgg moo gën ñu dugal la ci lu rafet loo xam ne à tout moment mën na daanu.
Ay waay, tey ngaa dund loo fekkee, chéri. Tabax yéeg bu yàggee bu yàggul yëpp, dundal loo fekkee.
Ah, ñun ñëpp xam nañu suñu mère Khoudia Thiam léegi mu ñëw fii créer ay problème. Suñu mère Khoudia Thiam du la mës a bàyyi nga toog ci kër gi nii rek doo sonn.
Xarit bi.
Directeur banque la léegi. Je le savais.
Mais non.
Baba Der, je pense que moom mi ngi Jolof léegi.
Ndeysaan.
Mais amoon na benn pël, Xarjata Ka aussi.
Xarjata Ka.
Xarjata Ka mi ngi Rufisque.
Ndeysaan.
Moom tamit maa ngi koy dégg.
Man élève bi depuis Saint-Louis
Allez, ñu jéem avancé bi ñu nekk ñu biir fàttaliku seen ay temps boy quoi.
Comme ça après ñun dañuy gisee.
Waaw, y a pas de souci.
Ah, sûrement dina am lu xew quoi seen diggante ñoom ñaar.
Waaw, loolu moom mënul ñàkk moom vraiment.
Je vais te faire signe.
D'accord.
Comme ça après ñu daje.
Amul benn problème.
Allez, vas-y.
Ok.
Li nga doon dawee dafa yambare nag. Acca yow da ngaa yàgg yambare. Acca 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 acca. Acca Ramsès.
Sûrement dina am lu xew seen diggante ñoom. Avancé.
Naka yaram bi?
Ñu ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Nijaay de, xanaa bii moom boo ko sumee mën nga koy jox.
Moo ko bëggee rek ma jox la ko.
Wala de.
Waaw, na ngeen def?
Ñu ngi Nijaay daal du ñu jël sa jot, waaye alkaali mii daanaka dama kaa gunge.
Ñu ngi sant bu baax.
Ndax daal dafa am benn idée boo xamante ne ni daf see waxtaan ak man, ma rafetlu ko lool. Dafa am benn idée bu ñëw sama bopp bi.
Ah.
Xaw ma nag yow nan nga koy gisee.
Lan la?
Mooy xewu Nogay bi ñu jëm. Dama bëgg man cër gi ma ci am, yow nga am ko ci. Ñu dajale ñaari cër yëpp jox ko benn jëmm muy sama nijaay, ndax mérité na ko.
Kan Ndiaga Thiam?
Waaw. Barki Demba Ndiaye ni mu ñu taxawoo ci xew juma beeg Jeena ba taal, man de daf ma daaneel. Ma bëggoon daal ñu ne ko nijaay, yaay entraîneur, yaay capitaine, yaay yaay milieu, yaay terrain bi.
Ñun ñëpp xam nañ suñu père Ndiaga Thiam bi dafa compliqué Suñu père bi.
Sama waay daal li ngay dof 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 léeg-léeg nga nekk nit.
Ah. Mérité na ko.
Mais loolu c'est une bonne chose ah.
Ànd nga ci.
Mais bu baax a baax. Mais xoolal yow tamit nijaay nag li mu ñu defal.
Alhamdulilah rabbil
Est-ce que dina ko nangu?
La wax ko rek.
Alkaali, yow yaa am idée bi. Man damaa gunge rek. Tey moom dëggalal sa bopp sama nijaay.
Mani.
Bu ma def ni.
Man seen yi tàmm naa ko. Gannaaw am ngeen ful la ak fayda du tool ni bàyyi seen yitte xaatal xaatali ba dugg ci sama biir kër toog ci samay fauteuil. Am leen ful lay wax ma leen man dégg naa ci yéen ñaan ñi lu ne.
Du lenn rek lu dul li ñu dëgg man muy xewu alkaali ak Nogay. Ndax nijaay, yow liñ la tooñ dafa bari. Maag jëmm ji toog. Man moom li ma la tooñ moom xajul si conteneur, xajul port sax laay wax. Kon occasion bi bu taxawee man dama ciy sawar.
Ah mais yéen seen wax ji moom yàgg na trop.
Jinu lu nekk.
Loolu la ngeen yëpp
Voilà, loolu ma la fi expliqué, loolu ñëpp loolu la fi def. Et ça devant tous les quelqu'un.
Oo gudd quoi.
Non, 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 loolu rafetul. Suma yaay la kenn mënul contrôler, mais li mu def ñaaw na quoi. Booy wax sax nga bàyyi ba wéet ak nit, mais ci digg ay añukaay ngay régler ay problème.
Li nga war a xam mooy yooyu mën na ko def ñun ñi nekk ci famille bi, parce que ñun njabootam lañu. Mais gis nga kii di Juma Ca, kii di Dieynaba Tall, ay kilifa ñoo leen jël jox ñu leen, kon dañ leen war a toppatoo. Te man ci loolu laay dox. Man dootuma permettre quiconque dans cette maison di leen wax wala mu leen def lu ñaaw.
Mais est-ce que déjà tu peux te calmer? Calme-toi, fils. Et tu n'es plus ce gamin-là. Magum jëmm nga bu yor soxna war ko gérer. Pense à ça. Ak fugg bi nga yor ni naka nga mën a régler problème bi? Lan nga wax léegi nii? Dañu leen dénk. Tu as envie de prendre tes responsabilités. D'accord naa. Mais dama la bëgg a wax ni la lu ma réussir à résoudre des années et des années, du yow tey yaay ñëw tey ji di régler sama yaay. Xel ak xalaat mooy régler sama problème mu yaay.
Papa, je te dis, ah, je te jure que man dinaa ko régler.
C'est que yéen il faut que ngeen wax man tamit li ma ci gën a yéem mooy seen mère bi moom dafay tiim nit ñi di leen xas quoi, alors que moom li muy xasee moom loolu ñun ñëpp xam nañ ci loolu noonu la ji quoi.
Cër bi nga xamante ne nii moom la am.
Film yi ñun ñëpp gis nañ digganteem Fodé Mbaye dafa bëgg jékki-jékki rek mel ni jéem a fàtte quoi.
Ok. Man ma am ko ci alkaali dañuy boore ñaari.
Faut donner à César ce qui appartient à César.
Lalu ko.
Déedéet, xanaa am yéene rek. Xam nga nit ku demee ba xamatul fu mu jëm.
Xam nga ku ndóbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul da ngay daw.
Déet waaye nijaay, nijaay, tey moom génnuñu foofu tey.
Xam nga kii toog dafa ni donné César la César moom. César de xaw naa dee ñu koy soog a jox lim moom.
Waaye nijaay, déet waaye nijaay.
Ah, waaw.
Nijaay, bul fàttali ko waay.
Waaw, dama leen di wax nag cër wi nga xam ne Yàllaa ma ko jox. Bu ngeen ma ko joxee, Yàlla dina ma ko jox. Bu ngeen ma ko joxul, ku demit di nga ñëw jox ma ko. Loolu Yàllaa ma ko defal, ndax sama xol bi dafa set wecc ci yéen.
Dëgg la, dëgg la.
Kenn gënu maa bëgg njaboot. Diggante alkaali nag ak Nogoy, décision bi ma ci jël, jëloon naa ko ba noppi balaa ngeen a ñëw, ndax man maay ñaan, maay maye. Dugaluma ci woon kenn. Nogoy ak Juma Caam maa leen moom, dugaluma ci kenn. Jërë ngeen jëf nag.
Jërëjëf Thiam.
Jërë ngeen jëf, ndax ay mag ngeen nag, ay kilifa ngeen, yor seeni kër di dogal seen. Bu ngeen neexoon it ngeen def na ngeen daan def rek.
Ñemewuñu ko.
Waaw, bu leen neexoon def fa ngeen daan def rek, ndax noonu it xaaroon naa ko ci yéen de.
Ñemewuñu ko.
Waaw, armé woon naa taxaw nag, waaye fi mu toll nii mën ngaa désarmé. Waaw, big naa. Yàlla na leen Yàlla fay cër bi.
Ok,
ndax mag ku ko teral Yàlla teral la, mag ku ko suturaal Yàlla suturaal la.
Jéem avancé bi ba xam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Jànqa ndaw. Ku baaxal ma. Waaw, naka def?
Maa ngi fi.
Alhamdulilah. Barakallah. Waaw, ka ndaw. Ay yow baax naa de. Man nag dama faral la gis ba ma rombulee fajar gi fii ak ma romb ngoon gi. Ma gis si yow daal ak jàmbar lool. Xale ba baax nga. Te dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Ah.
Man de sama yaay laay xëy di jëndali jën.
Ah.
Moom laay jàppale moo tax.
Waay waay waay, nii la mën a wel waay. Ah. Waay, kontaan na ma de. Tur wi?
Man Abilaas tudd.
Sant wi?
Guèye.
Ah waay, nii la waay, nii la. Ah, naka jekk nii la waay. Ah, kontaan na ma de. Man ta dama la bëgg nag takkab xarit sax fi mu toll nii.
Ah, xarit nag.
Waaw.
Ah waay, sama père bi.
Xarit toog sa morom papa moom, loolu dina doy waar de.
Ah oui. Après li mu ci gën a grave mi ngi nii, c'est que Sénégal ñëpp ñu gën a mën a toog naan dañuy incarner affaire yu kilifteef. Sooy xool ba ci biir gëmuñu tous. You know what I'm saying? Gëmuñu dërëm. Sûrement dafa xeeb même xale bu jigéen bi rek gis ko ne mooy loolu.
Ay, dara amu ci nag. Dara amu ci.
Ah, waaw, baax na.
Waaw, man sax naka jekk xam nga fi mu toll nii man Tëngéej la ma dëkk.
Ah, Tëngéej nga dëkk.
Tëngéej la ma dëkk. May gaal nag ñoo nekk fii. Waaw, Yoof, Tubaab Jalaaw, Ñangal, Yeen, Tëngéej, dama ne la fépp may gaal a nga fa.
Ah.
Waaw, gaal gaa fa gis ña bind si ili xamal ne man a.
Ah waaw, c'est vrai que des fois damay gis si gaal yi am gaal yoo xam ne dañ ciy bind ili. Kon yow la. Ah, loolu de lu baax la moom. Ah, loolu lu baax la papa.
Din ma la xamal nag leen. Bis ni ki tey aw jën wàcc na la.
Loolu
dama ne la xoolal gaal gaa gisati fële ña bind si ili.
Oh boy.
Woo ma téléphone rek, cappa ma rek.
God damn, sûrement day jéem a doxaan xale bu jigéen bi, mais est-ce que xale bu jigéen bi tamit du ab dëgg yow noonu? Ñu jëm xam ni dafa raciste quoi. Mi ngi nii léegi sûrement bunt bi mën na fi jaar xale bu jigéen bi am na mais sax, you know what I'm saying, dëgg la quoi. Léegi bu jigéen on xaw ma permis nan lay def quoi.
Waaw.
Ah, merci beaucoup, kontaan naa wax dëgg fa Yàlla.
Sénégal dafa jaaxle quoi.
Waaw, ça va.
Saa yi lay ñaagal ni.
Danga ma soxla.
Man dama la soxla kay, mais la ngay ñaagal ni saa maa ko man daa doomu aadama jaaxal na ma. Yow wax yow maanaam war nga ma mere yow. Ma wax la dëgg nga mere ma si.
Waaw.
Waaw.
Nga wax ma dëgg.
Waaw.
Nga ñàkk ma wax dëgg. Li ngay wax noonu yëpp intéressé wu ma jamono ji. Jox ma caabi oto bi damay génn.
Ko ku la yóbbu?
Jox ma caabi oto ji damay dem nga naan ku la yóbbu.
Eh, xamal lan la. Ñëwal ñu dem toog nee dund saxaadata daara ni buñ paree ma yóbbu la.
Sekkatuma ak yow nga may yóbbu wala ñuy ànd. Jox ma caabi oto ji ma demal sama bopp.
Ah bon, comme insisté nga am problème quoi.
Bëggee koo yóbbu nga xaar ñeneen.
Am problème non.
Yow sekkatu.
Gis naa da ngaa mer daal. Gis naa ni da ngaa mer. Mais nag man oto baa nga fële ma gaare.
Fan?
Buntu kër Grand Béti laa gaare fële.
Grand Béti ci kaw fële.
Waaw, fa laa gaare.
Lu xew?
Ah, man moo loolu tagante nañ fa dënn de, wax naa ko loolu lu metti nag.
Yaa grand baytiir ngeen tegante dënn yow.
Waaw.
Ndax la?
Ba ma gaare mu ne ma fëgg fëgg nii beer ba ner kaa taj naa ma daam waroo gaare fii. Maa ko mais yow fii oto yi bu ñuy gaare kay, oto buy gaare joxoo ko lekk, joxoo ko mu naan, la ma si problème bi mu naa ma damay génn.
Léegi loolu nga bëgg ci mer mi?
Dama cee mer bay futu kay, dama cee mer ba futu. Su nga nag la cooli cooli lu tax yegg siwul fii soxnaam si la de Adama. Adama la kenn xamul noo xel. Adama baax na.
Man de si da lay seetaan série bi léegi maa ngi door a dégg tur yooyu sax. Avancé I don't know, bro.
Ndax man wax dëgg Yàlla. La jekkee wala keneen kaka sol tamit nii laa mel wala lan?
Nu mel ci man noonu?
Ah, jekk rek waar fa kàlla jekk rek.
Waa lii ku ko sol dina mel ci yow.
Ah, déedéet déedéet, loolu moo mënta nekk. Loolu lii moom si aw rek la jekkee, jekkul si keneen nag.
Ah, kon baax na, merci beaucoup.
Ah, waar fa kàlla.
Xam naa maa ngi ñëw yéeg kër ga.
Waa, xam naa nag jëlal moom numéro.
Waa, xaaral ma jël sa numéro kon. Léegi def ko.
77.
Sûrement xale bu jigéen bi xeet la bokk quoi, sûrement bu dul géwël, sûrement bu dul géwël di tëgg, mais sûrement. Oh boy.
18.
Voilà.
Oh boy, maa ngi nii de, àdduna ak a gudd tànk.
Sama waa kër.
Ñu nga fa, ñu ngi si jàmm.
Yaa ngi góorgóorlu.
Waaw, maa ngi góorgóorlu bu baax.
Waaw, góor jaam.
Jërëjëf. Mbaa ma laa jaar sax mayal ne ma yaa ngi fii. Umpalewu la fi mu nekk ñu ngi ci projet mariage bi. Man nag Daba Thiam boobu ba léegi ci la ñu nekk. Vraiment kontaan naa sax si ni Daba doxalee, wax dëgg Yàlla, parce que fi mu nekk maak moom benn la ñu. Problème amatul, coo amatul, te xam naa ne loolu moom danga ciy kontaan bu baax a baax. Waaye nag nijaay Daba de dafa am loo xamante ne moom la bëgg ma topp ci ginnaawam, muy lan ñu maye xale yi noonu bàyyi, ndax bu dul dara xew bi nga xamante ne si lañ jóge ni xew yi ku nekk xam na liñ si daj, suñu natt yëpp jël nañ ko. Man benn natt moo ma dese, te fi mu nekk nii un an ci kanam, ndax ñaar loxo laa ci bokkoon, jox nañ ma benn bi, benn bi si des moom mooy mujj. Léegi nag problème bi nga xamante ne moom moo am ci mariage bi mooy mbokki Nogaye yi.
Fatim Thiam, man duma sa moroom te aw ma jot. Xam naa sa jikko yaag sa jëkkërayam. Gis nga xiin xiini gii ngay xiin xiini di wàcce sa xef yu gudd yi yeeg di yëndu nii mel ni kuy espionné, boo koy dee def rek lal ngeen tànku wor.
Yeah, c'est que ñoom ñaar dañoo xamante quoi. Bari soo xool sax ñoom ñaar nit ñi xamante ci biir série bi sax, doo gis keneen ko xamante noonu ci biir série bi. Ah, ñoom ñaar dañoo xamante nag. Sincèrement, lu ci bëri ba père bi xoolee rek moom dina comprendre quoi. Yeah, mais kii ma gis nii, sama père bii ma gis, sûrement dafa bëgg xew de. Sama père bi dafa bëgg teral ok ah.
Lu xew?
Moom laa la bëgg expliquer nii sax.
Waaw.
Fi mu nekk nii Nogay mbokkaam yi moom laa lay wax lawbe, ñoom nee nañ daal xew bi.
Nogoy kañ la am mbokki lawbe ba nga naan mbokkam yi lawbe yi? Nogoy fu mu nekkee lawbe? Alkaale jur Nogoy. Alkaale fu mu nekkee lawbe? Nogoy fa.
Yow bul jéem a indi benn problème fii, kii bul dégg yooyu de.
Fu Nogoy nekkee lawbe?
Nijaay mooy ñi koy yar.
Waaw.
Maamam bi.
Dañ koo yar nun maamam.
Waaw.
Waaw.
Léegi waaw, ki ko yar moom nee na daal xew bi dafa bëgg, parce que ñun sax dañ ne ko woon comme li ma la wax duñu xew, mais nee daal ñoom dañu bëgg def seen aaday lawbe yooyu, def xew bi mu xumb, def ko yëfi lawbe daal. Waaw, loolu lañ bëgg, nee daal dañ koy def yëfu lawbe.
Waaw.
Te ñun loolu arrangé wuñu.
Waaw.
Waaw, nee nañ daal comme dañoo xewal seex bi, moom dañ ko war a xewal. Waaw, waruñu ko lu nekk daal ñu dugg ci.
Waaw.
Je te souhaite tout le bonheur du monde. Ok? Mais man, j'ai quelques inquiétudes par contre.
Ci la noonu.
Lii, la petite histoire, c'est quoi? Dégg moom, elle prend tout à cœur. Tu vois, elle prend tout à cœur. Moom pour moom, comme Nogay sama maam moo ko yar, forcément dañ ko war a defal xew. Comme dañoo xewal sage.
La fonkaat. Mais dama lay bëgg wax benn affaire bu ndaw. Pour une fois nag, ma rangé wu ci dégg li mu wax. Mooy jigéen boo ko jëlee da nga koy, boo ko takkee da nga koy taral. Te takk nañ ko fi ñu ko war a takkee ci ay nawle. Mais dañ koy taral. La ngeen bëgg ñu nëpp nëppee ko jàll mu dem. Mel ni ku ñuy takk ci suuf, man radaaruma man.
Waaw.
Waaye ma xujjataal moo jël dem ànd ak ñoom ah.
Ma xujjataal man sa wos.
Dama ne nañu fas sëy bi. Yàlla def jàmm, bis bu Yàlla dogalee ba ñu am seen doom nag, incha Allah fekk nag ñu préparé waat jëliwaat élan, ñu mën leen xewal xew bu rëy bu raw sax bi ñu leen xewal, mais loolu c'est simple.
Yow ñoom dañoo bëgg xew, programme nañ seen programme, organiser seen ay organiser, ñu préparé seen xew, doo leen may loolu.
Waaw, ñun ñëpp xam nañu laaw bay sax, surtout laaw bay.
Booy bul sax sonn, man musuma gis la bu am événement bu toll noonu ba pare ne du dara, man musuma ko gis.
Juma Caam xewal ngeen ñu dépense ngeen xaalis, waaye sa doom ñàkk ko.
Wax dëgg Yàlla, bien vrai que de kii wuñu nag, mais moom.
Papa.
Fa metti de.
Dieynaba.
Taal si loo nekk.
Non, si yow si loo nekk laay njëkkee ba pare. Yaa ngi bëgg bari tànk ci kër gi de, yow forcé woon mu tànk.
Waaw, léegi sûrement ma Xuja Taal, sûrement ma Xuja Taal d'accord ci quoi.
Teg ci sa loxo ndax la ñu daloon ca Juma Caam la ñu bañ mu dal ñu ci Nogoy. Ba mu ko waxee laa ni leen mbir mi am na lu ko lal ci suuf. Yow yëg nga ni ma Xuja Taal du jóg ci di ma wor, mu Xuja Taal na bàyyi wor léegi nag.
Man de ba may wax la na man tëjal sa gémmiñ daal di ne waa man daal naa dégagé wu ci xew wi. Waaw, moom lépp lu lawbe yi bëgg si lay nekk.
Nogoy du lawbe. Lawbe yi bu nu bëggee xew, bu ñuy jël décision, nañ ko xaar ci seen doom wala ñu defal ko seen doom. Juruñu Nogoy. Yàllaa jaarale ni mu jaarale donc Nogoy ñibbisi na ci ay mbokkam, ay mbokkam ñooy jël décision li ñu war a defal Nogoy ñu defal ko ko. Mës naa koo gis. Ah, yéen amu leen fulla yaag Daba Caam. Bu ngeen amoon fulla, ñee di ay jeeg ngeen di jeeg, ngeen war leen a teg ci seen ànd tay leen ci gànguk lem ba mu saf sap.
Ah mais situation bi nag, il faut que nag benn jàpp am lu mu comprendre. Ah mooy depuis des années su ma jumul no ay dund na ba am, god damn, dund na ba am plus de 20 ans yoo xamante ne yéen def leen dërëm ci moom. Waaw, kon kay c'est très normal. Yow instant tu n'es même pas en bonne position pour ne da ngay jéem a xëcc quoi. Père Ndiaga Thiam, sincèrement, yéen ñi fi nekk nii di wax yëpp, naa war ni Mère Tacko moom moo leen gën a mérité fuuf lépp lu xew ci Nogoy moom. Feel mi depuis des années ngeen am seen doom, xamu leen ci lu mu nekk, lijjanti woo leen ko. Léegi mu téye xale bi, lijjanti ko ba xale bi dem ba toll nii. Hey, mais sincèrement man bii moom la bay laa àndal ko affaire.
Ngeen xiin xiin et puis ma Xuja góor gu ni léng-léngaaral lu muy def ci wut ay décision xew ci yëfi jigéen.
problème bi
Xew yi bu dee am fii lañ koy xewee te maa koy xew, la cay dem maa koy def. Téye leen seen xaalis, santuma ci kenn mu def ci xale yi dërëm. Seeni doom ak
ñëpp. Compliqué seen famille, seen famille daa compliqué.
Kon nag booy, man kenn waruma gën a noos la, kenn waruma gën a ëppale ci mbir mi. Kon dégg ngeen, elle a raison. Bu ñu bëggee fête, dañuy fête suñu maam.
Right? Sincèrement bro.
Dañ koy teral, def fête bu rëy pour moom, ñu wan ni ko kii jar na ko.
Aussi li ci gën a grave mooy ñu xam ne jigéen jour bi gën a précieux ci moom mooy jour mariage am. You feel me? C'est que le mariage, c'est quelque chose boo xam te ne dafa rëy quoi, c'est quelque chose de sacré. Maanaam jigéen bu war a dem pour toute la vie pour nekk ak benn góor. Waaw, kon kooku kay saawaa yow da nga koy bàyyi sax mu def lu mu bëgg moom. Mais nit ki war a marié ngeen koy conditionné, lii ngay def, lii ngay def, xaw ma loolu lan lay jëriñ quoi.
La nga ci bëgg. Kon ñeneen bu ñu waxee, man loolu intéressé wu ma de.
Man daal li may bañ mooy ngay stress. Bref, en tout cas bàyyi si xel et puis voilà, man je suis loolu laa la bëggoon partager et puis voilà. Sinon.
Waaw.
Ça va?
Ça va?
Ça va bien. Yaa ngi si jàmm.
Ça va? Ça va.
Bien, merci.
Dinaa gis.
Gëj nañ gisante kay.
Yaa ngi si jàmm.
Maa ngi si jàmm bu baax. Ça va?
Waaw, man de boo gisee ma ñëw fii nii, kaawu Nogay moo ma fi indi. Moo ndax yëg nga ko, waaye man li nga ko magalee.
Waa si, yëg naa ko.
Ma doon laaj nag ndax cër boobu noonu maa ngi ko am fii ba tey.
Ah bien sûr, dégg ngeen, cër kenn du ko dindi te danga ko moom, moo tax ñu jox la ko.
Sama bàjjan nag daf ma seet si, wax ma wax ma jaaxal, mu ne ma pour xewu Nogay bi da ngeen décider daal huis clos ngeen di ko def en famille. Lu waral loolu?
Huis clos? Non, sëy kenn mënu ko huis clos.
Moo ma jaaxal de.
Bu ñu ko doon huis clos, cër bi nga ci am doo ko ci am. Dafa fekk ne suñu famille dañ jóge ci xew. Ndax gis nga ne barki dee mondial lañ doon xewal ci ma jaam. Donc vu que bii dafa jàmp, ñu ne woon nañ ko def rek lu simple, pas def ko lu rëy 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 rëy, loolu kese la, mais du question de huis clos.
Waaw, mais Daba, boo nee suñu famille, ban famille ngay wax? Sa famille ngay wax.
Bien sûr.
Parce que ñun lawbe yi, ñun gëj nañ xewle, ñun xewuñu, yéen yéen a xew la, yéen yéen a jël seen doom maye ko, def xew bu rëy. Ñun nag Nogay suñu doom la, war nañ ko xewal. Boo déggee ci biir wax nag ma naan la ñun dañuy xew, bu mu la jaaxal, parce que ni ngeen ko bëgg a def daal man d'accord ma ci.
Dégg ngeen, pourtant affaire bi amul par parloo de. Parce que bu leen fàtte ni Nogay maa ko jur te kenn du jur ay doom di par parloo. Nogay ak Juma Caam benn lañu ci man. Dafa fekk ni situation bi demee kese la. Paasewul loolu.
Xam naa ne yaa jur, mais Juma Caam bi ngeen koy xewal fii nii 3 fan ngeen def.
Waaw, mais mi ngi noonu nag, lii mooy problème bi. C'est que yéen Sénégal, bu fekkoonte ne yéen jëm ngeen génne mentalité bi nii seen bopp yi, sincèrement lii yëpp kon ngeen ko dund, yéen a teg seen bopp yéen coono yëpp. Ñu ci bëri si yéen nit, saa boo leen amee événement, yéenay jël événement bi, foo ne événement bi saawaay yow fii ba àdduna bi di tukki, événement bi mënatul am at quoi. Lépp lu ngeen am ngeen ko ciy def. Lii mooy problème bi. Yéen ngeen bëgg ay defante, ay kii wujje fii, kii day def lii, kii def lii. Waaw, mais sincèrement fii moom man je suis de tout cœur avec les lawbe. Ah sincèrement yéen ngeen xew fi xew bu rëy, xewul Juma Caam seen doom ñoom ay ngeen ni kenn wax yow saa loolu mën a nekk. Mi ngi noonu, yéenay problème bi. Yéen waa Sénégal, yéen a bëgg ay affaire de wanewu, yéen a bëgg ay affaire de defante.
Ngeen di xew, àdduna ñëpp di seetaan, ñëpp jukk. Man nag du ma nangu Nogay ngeen di ko sacrifier naan du ngeen ko xewal. Waaw, parce que lii may gis nii, xewal benn bi ne doo xewal keneen ki parce que da ngeen jóge ci xew. Ñun sax baal nañ leen xew bi, ñun lawbe yi, ñun ñoo aye kañ. Yéen jox leen ñu suñu doom rek. Jour boobu noonu ñëw leen maquillé, habillé, loolu rek liñ leen laaj.
Da ngeen yebaate nga nag, parce que ni ngay waxee nii dafa mel ni comme si man dama jël sama ñaari doom di leen gënaat le. Déedéet, da nga juum dégg. Te nag sequñu loo may dépassé ci wax ji, parce que mag yow sequñu loolu.
Laa lañ seq?
Li ñu seq xamoo ko.
Nogay lañ seq.
Li merci beaucoup. Waa léegi ne kon Nogay lañ seq, nañ yem ci Nogay.
Waaw, mais man dépassé wu ma fi wax. Yow kay, yow wax ji yow daf laa métti parce que dëgg rek laa la wax. Kenn ki nga ne danga koy xewal 3 fan, àdduna ñëpp seetaan. Keneen ki nga ne non, danga koy huis clos. Pour lan nga koy huis clos? Xale bi lawbe la di. Yéen da ngeen jur, ñun ñu yar.
Sincèrement sera une situation un peu compliquée quoi. C'est que ñoom dañoo bëgg jékki-jékki rek bëgg écart lawbe situation bi benn. Mais depuis toutes ces années là yéen foo la nekkoon tamit? Depuis toutes ces années nga xam te ne noog ay mi ngi soxloon seen amour parental. Depuis toutes ces années là ñoom ñoo ko jël en charge, ñoom ñoo jël seen doom, seen teg dans de très bonnes conditions. Waaw, mais léegi yéen depuis ngeen découvrir Nogay yéen ko moom ba léegi, comme c'est da ngeen bëgg écarter la bay quoi. Ñoom tamit loolu duñ ko mës a nangu. Ah, sincèrement bro, duñ ko mës a nangu mais.
Mais yow dégg ku yabaate nga, ku yabaate nga yow dégg. Xoolal dégg, sequñu loolu man ak yow.
Oh boy.
Sama yaay, sama faam, yow ko de.
Sama papa laay seeti.
Ah, sa papa ngay seeti. Ah, yow Juma, yow ñeme nga taw bët di. Yow daal kon ma la gisulee woon doo ma tàggu.
Man kay yaay, xool naa la fii nii, xool naa la ci suuf ak ci kaw yëpp, gisuma la. Tax Cheikh tamit waxoon naa ko mu ne naa dem.
Ah, loolu moom mooy man aw ma lu may wax ak yow. Cheikh laa war a waxal, wax naa ak moom, loolu la lu fi amee. Gis nga kër gi, maa fii buur, maa fii bumbi. Dégg nga baax li ma la wax, maa fii dogal. Ay dem xëy rek tuwaaletu mel nu la neex ne maa mottu yaa ngay dem fa la neex, amul fi. Fii maa fi wax. Bu la réeree mbir ma lijjanti ko ba wax teg ko say loxo. Juma Caam nag yow da nga ñàkk jom. Ma xool ba xam ne nag Juma amul jom. Yow Juma nga defi bu ne weng wengaaral. Ah, xaar ba nëgër ni nga xam ne sa jëkkër nekku fi, nga ne yoo xaar ma profité nag naatal faa. Ah ah, yow xanaa xamoon ne caga marié moo gën a bon caga. Caga marié doo am kër gi.
Yow da nga ñëw sama kër di ma.
Damn, mais mère bi moo ñaaw la am ñaaw. Tet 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 tet. Man je suis pas surpris, ah, xamoon naa ni lay demee. Man xamoon naa ne bu ngeen dof dof loo ba sëy si ci biir kër gi. Laa ilaaha illallah. Vous allez souffrir. Oh, sunu mère bi moo yées. Man je li ma ci gën a métti mooy pourquoi mère bi bëgg fee fàtte moom li mu def moom quoi. Pourquoi moom bëgg fàtte jaaram. Jël nit ñëpp dugal leen ci benn kees quoi ñoom. Damn, bro.
Man duma jéeg bu jigéen di fekk ci biir këram di ko attaquer encore une fois.
Waa léegi woo nday bi ki ko.
Waaye la may woon ndey bi léegi gannaaw Nogoy bu décidé kii décidé gi ni toog ndax maay ndeyam maa ko jur.
Waaw, mais boobu noonu dafa Yaa jur ñoo yar.
Nogoy elle n'a rien à décider. Waaye bu ngeen yaree après.
Yaa jur ñoo yar.
Bu ngeen yaree après luñ ñoo yar. Ku yar yow waaye alkaali ki dafa réew waay.
Man yow Ak sa nii yow ñuy mel ni parc an nii.
Buñ dee parc an ngay ginaar fanweer.
Noppil.
Ay bi dafa yabaate waay yow.
Encore toi?
Toujours moi.
Ok. Yow, pourquoi tu es problématique? Lu tax nga bari fitna? Lu tax à chaque fois boo duggee sama kër di yuuxoog di déconner lu nekk nga dugg ci? C'est une question ah. Lan moo la fi indi?
Dépassement.
Waxtaan xew Nogay moo ma fi indi. Yéen da ngeen jël Juma Caam ngeen xewal ko ba àdduna ñëpp seetaan, ngeen ne kii da ngeen koy huis clos mel ni prisonnier. Pour lan? Kii ba nga koy xewal fii nii ñëpp seetaan. Kon man du ma nangu sama doom ngeen ne du ngeen ko xewal. Loolu rek moom fi indi. Man jàmm moo ma fi indi, man xuloo indi ma fi di. Léegi nag nday mbill baa ngi nii, laaj leen ko ndax moom day xew wala xewul.
Waaw, man mënuma bàyyi ndey mbill bi, ndey mbill bu mu ndeyam taxawee moom am na sañ-sañu wax. Damay ndeyam tëjul ko.
Daba, ngeen baal ma, mais lu déggeen wax lan moo ci nekk?
Sincèrement, man gisuma ci lan lu ci nekk man. Man Sénégal, yéen da ngeen bi ci njëkk rek mooy Sénégal da ngeen bëgg ay futilité yoo xamante ne amul benn njëriñ quoi. You know what I'm saying? Ni war a xew-xew. You know what I'm saying? Ngeen jël ay millions yu dul jeex xëpp ko ci xew bi passé, yéen ñëpp ngeen am problème. Yéen ñëpp dégg ngeen sànq séquence um Fatim Thiam. You know what I'm saying? Ñoom ñëpp a jël seen ay natt ak xaw ma luñ teggi noonu, jël lépp xëpp ko ci biir xew Juma Thiam bi. Léegi ñi ngi nii ñoom ñëpp am problème. Lii mooy problème sénégalais yi quoi. Xaw ma lan mooy seen problème yéen ak ay événement yooyu quoi. Mënoo leen, pourquoi mënoo leen ñëw rek xew li ngeen xew mu jeex? Mais ngeen ñëw bëgg wàcce àdduna bi sëñ bi foo ne yow da nga xew da ngeen cee war a def lépp lu ngeen am. God damn. Après situation bii nii saa waay kii li mu wax amul leen lu ci garaaw. Sincèrement quoi, kii waxul ne que dañuy ñëw jël cëru xale bi ci yéen, waxul loolu. Ñoom ay lawbe lañu, ñun ñëpp xam nañ lawbe yi dañoo bëri riir, dañu bëri event, dañoo bëri ay affaire. Waaw, kon ñoom fu ñuy xew moom ñëpp a yëg ni ko ñoom dañ xew. Lii ëpp la ne ñoom dañu bëgg ñëw def seen ay affaire lawbe. Lan mooy problème bi?
Wax man ci laa ànd. Déggeen laa ànd ndax déggeen li mu wax nii sama maam moo ko yónni, moo tax mu ñëw fii di ko wax. Ndax duma màgg ba toll ni ma toll, man tàkk ko forma sang ma, def ma ni ma mel. Mu yàgg dëkkee sama noppi, bis booy xew, bis booy xew, bis booy xew. Mu jara ko mu bokk ay nattam nag lebale fu ne pour xaar sama bés bi pour mën maa siggil. Man li déggeen wax man ci laa ànd, damay xew.
Sincèrement, mais durant toutes ces années là foo leen eggoon yéen? Durant toutes ces années là seen doom réer leen, mosoo leen koo lijjanti. Yow ñu échange sa doom ci hôpital ba nga judd xam ne kii seex la woon, soo lijjanti sa doom boobu, ñu jël sa doom lijjanti ko téye ko ba nu mel ba waay yow ba nit mën koo xool. Waaye léegi jékki-jékki un bon jour rek bëgg leen écarter noonu quoi, duñ ko nangu, duñ ko nangu. Man je suis de tout cœur avec les lawbe. Wax de sincèrement situation bi moom ñoom laa àndal.
Koy ginnaaw def nga li ngay def ba noppi.
Sincèrement bro.
Ne mut mbitaaral kenn mënul ci yow dara. Yow de amoo jom sax, rafoo, yëngatuwoo, amoo benn gàcc. Yow daal may wax ak yow nga ne ma xojj sa bët yi mel ni kuy jàng xool dara. Mu yow ji ma ko indiwul dara day rek la xamuloo loolu. Yow nag sax da ngeen maa yeb.
Mère bi moom
May wax ngeen dem xaw ma foo leen lijjantee ba lijjanti ngeen indil ma ay këyit ngeen ne xaw ma waaw moom kay fi mu nekk nii. Yéen kan ngeen yeb? Yow mun naa mag sa baay nga bëgg maa nax, loolu mun naa nekk. Ma ne sër bu weex tàll buñ ko joxee jànq daa war a xonk, waaye gën a weex ba mel ni weexal du fi amee. Kër gi nag caga mar yi moom du fi dugg. Ah, loolu dafa ëpp nag, duma ko nangu, duma ko nangu nag.
C'est que Juma Thiam yow xam nga la mooy sa problème. Yow nag à comprendre na la ñuy dundee ak kii. Te ñu bëri sénégalais yi dund situation yi ñoo comprendre. Gis nga Sénégal soo fa yeewoo il faut nga yor jikko ñu yor ñoom. Gis nga kii su fekkente ne nii nga bëgg dundee ak moom ci biir kër gi di nga fi souffrir fii. Mais heure bi il faut la remettre à sa place, il faut nga defanteeg moom ci kër gi. Ñëpp xam nañu dëkkul fii. Nit ku ay këram depuis des mois xaw ma presque un an nga bàyyi sa kër ñëw ne dëj sa biir këru doom yi. Sûrement bis boo résister, sûrement boo ko tegee lu metti dina takk lépp lu mu yor ñibbi. Su fekkente ne nii nga bëgg dundee ak mère bi nii mu téye la tiim la nii de ko wax loolu neex ngay sëgg, non di nga souffrir de, di nga souffrir ci biir kër gi.
Yaa ngi bëgg a yéeg sama kaw nag, yaa ngi may bëgg a jot. Man nit ku am jom laay waxal, waaye mun ma wax ak nit ku ñàkk jom. Eh, yow laay wax.
Il faut nga teg place am quoi mère bi.
Bi la wàcce woon Ne la ñu sa yéegalaat ci kaw. Yéegal nga sa goro yebu ma, sa jëkkër yebu ma, nga bëgg a ñëw ne man ngay yéeg.
Yaa mën a fen yow de, xam nga ne mos yow sa bàyyi taxulaa jóg. Bu dee kacapaa moo la tax a jóg.
Mère bi moo
Day xesax ndax sax la bu xësee ba yëngu rek pare nga ci. Fii moom doo ko fi defee caga ma.
Man bi ma nekkee xale, mère Tàkko laa xam. Moom mi nga xam ne moo ma jël forma, yar ma ba ma toll ni ma toll nii, muy xaar sama bés bii nii pour teral ma. Kon man awma lu dul sama bés bi, te man Tàkko lu mu bëgg laa bëgg, lu mu wax laa wax. Li nga xew dañ koy xew, buñ ko mënul ñu arrêté ko.
sonal nit ñi ak
Xanaa wax ji farankulaay na, man nag looloo ma fi indi woon, maa ngi dem.
Ñu ne ma gunge la. Ah, laa ilaha illallah.
Waaye c'est que yéen da ngeen bëgg égoïste, yéen da ngeen bëgg doon ay égoïste, alors que la vie ne fonctionne pas comme ça. Nit ki bu fekkente ne dafa am cëram, cëram da nga koy delloo, du ko jéem a jël ci moom. Mais depuis ngeen découvrir Nogoy ba léegi, comme si c'était yéen ñee, maanaam il n'existe même plus quoi. Mais lu bon bon sax ngeen jéem sax reconnaissant, sax ngeen jéem a reconnaissant tuuti, mais ngeen bëgg jël xale bu jigéen bi rek ko aaki moo noonu quoi, mais pas d'accord.
Alkaali, alkaali, kii Nogoy la. Ah, alkaali.
D'accord.
Waaw, yow Daba Thiam, bul sonal nit ñi ak kii Nogoy la.
Toogal.
Nogoy am ay am mooy kii Nogoy la.
Ah.
Ma ci woon te effectivement dëgg la, yar dafa fort. Kon nag la même chose moom moo ko yar, kenn fekk ko ci woon.
ngeen bëgg jël jàmbur ba bëgg ko aaki
Kon bu taxawee wax ay ñetti dëggam, kon dañ ko koy nangul. Te naka la ñu mën a xewal ñaari doom, ñaari seex yu bokk ndey ak baay, nga defal kii lii, kii defaloo ko lii? Loolu mooy boobaa dañ ko rabaisser moom. Bu boobaa ñun dañ koy rabaisser, dañ koy manquer de respect.
Alkaali, kenn moo jur doom di ko gënaatle. Tolluwaay bi Juma Caam am ci man, tolluwaay boobu la Nogoy am ci man.
Loolu moo tax nag ñu war leen defal ñu.
Mais ni situation bi demee la, alkaali, dañoo xewal Juma Caam barki démb Njaay, te gis nga xew Juma Caam, problème yi ci am yëpp, nga bëgg a delluwaat
Waaye c'est que problème bi mooy yéen a yoratul. Li kese la, yéen a yoratul. Lépp lu ngeen yoroon di ngeen jugoon pour defante pour xëpp ko fële. Mun naa ne fii instant yi ci famille bi, su fekkente ne am na kenn ku fi yor, suñu benn jaam kese la. Moom képp moo fi yor loo xam te ne mën na ko génne. Yéen loolu ngeen bañ a rus, yéen da ngeen bañ a rus quoi. C'est que loolu mooy problème bi, yéen da ngeen bañ a am gàcce. Lépp lu ngeen yoroon di ngeen jël xëpp ko fële. Loolu mooy problème bi, moo tax yoratoo leen tous. Waaye léegi nag yoratoo leen, ñoom dañoo bëgg xew. Man la saa waay, lan mooy problème bi?
Waatal Nogoy, alkaali, ku lay
Sincèrement, man, lan mooy problème bi?
Ne me parle pas de situation. Ñaari doom lañu yu bokk ndey ak baay, génnandoo ci benn biir, te ay jigéen lañu. Bu ñu doon góor sax peut-être dañu comprendre, mais jigéen loo defal moroom ba dafay bëgg keneen ñu defal ko ko. Loolu ban problème moo ci war a mën a am? Ko ñu defal ko xew bi, nañ ko accepter. Dafa am loo xam ne doom la, nawle la aussi.
ñëw di yuuxu ci série bi neen kii naan ay
Qu'on se dise la vérité d'abord. Waaw.
Waaye Sénégal ñoo bëri ay problème, ay détails.
Réfléchiral bu baax.
Kon alkaali yi, xew mi daal dawoo ci tarafatal ay ni.
Nañ ko def, loolu amul benn problème, d'accord.
Waa kii Nogoy la.
Vraiment da ngeen bëri problème rek, gisuma benn problème. Faut pas être égoïste tamit. You know what I'm saying? Man ci mi gisuma fii benn problème fii. Sincèrement gisuma fi lu war a waral indi yuuxu. Yeah. Comme si c'était man la saa waay, xale bu jigéen bi daf leen wax lu rëy rëy noonu quoi. Sénégal dañu bëgg ay détails ba nga xamante ne affaire yu amul bopp amul génn di leen tardel. Jël leen seen détails yi. Instant yi li ñuy dund nii ci àdduna bi, ku ci nekk yaa ngi jéem a xool lu la progresser, ku ne yaa ngi jéem a xool noo génnee situation. Mais man yéen rek laa gis, yéen waa Sénégal ngeen ay nit yoo xamante ni comme si yëgu leen sax li xew ci àdduna bi quoi. You know what I'm saying? Nit ñi guddi yi ku ci nekk yaa ngi jéem a xool nan nga def ba génn ci. Yéen ngeen nekk ci ay détails, ay xew, ngente, damay mariage, damay tour, damay di damay natt bi. God damn, Sénégal bari Yàlla bay dalal quoi. Waaw, ala sama gars yi, mi ngi noonu Choumi TV daal, lii rek laa doon comme réaction tey série bi. You know what I'm saying? C'était vraiment intéressant, mais gis naa séquence yi daal lu ci ëpp lu ñu gënoon concentré wu ci mooy mariage bi quoi, sûrement. You know what I'm saying? Choumi TV di leen fàttali encore une fois, yéen ñi door a ñëw ci page bi, ne leen sama gars yi, Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal.
Lu ci bëri Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew, mais aussi damay waxtaan des fois ci série Evenprod yi. Waaw, kon képp koo xamante ne rek li ma def intéressé na la, duggal ci biir page bi nga bësal ma bouton abonné bi. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche notification bi. Waaw, sama gars yi, sûrement di leen jox rendez-vous d'ici demain. Demain série Xaaliso ay côté 21h30 yooyu Sénégal, même heure. Choumi TV leen wax ne leen sama gars yi, restez connectés, toog leen xaar ko. Suñu génnee foofu, d'ici mardi incha Allah, équipe nationale day jouer demi-finale contre Égypte. Sûrement ce sera un match final. Choumi TV di leen jox rendez-vous comme ni may def débriefing après match. You know what I'm saying? Képp koo xamante ne bëgg nga déglu sama xalaat ci, you know what I'm saying, match bi, Choumi TV mi ngi lay jox rendez-vous incha Allah. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, di leen fàttali bouton j'aime bi comme d'hab. Ñu ci bëri si yéen di leen remercier, ne leen sant naa leen, gërëm naa leen. Gis naa ne à chaque fois da ngeen aimé, da ngeen commenté. Choumi TV di leen bëggee lu bari doole. Sûrement di leen jox rendez-vous incha Allah suba incha Allah, série Xaaliso. Yéen ñëpp maa leen ñaanal jàmm.